Waa, kan moo may woo heure bi? Xanaa xaalis la may jox ci Tabaski bi. Allo, asalaamaaleykum.
Waa, moo Suluxu, yow lan moo tax su ma la woowee sama numéro du ma la jot?
Kokan la?
Ah, kon xàmmee woo ma, xam nga yow yaa ko tey.
Kokan la? Patate chaude.
Yow kon Tabaski bi moo tax nga bloqué ma. Man ñaanu ma la di Suluxu. Yow yaa waxaloon sa bopp danga may jëndal tissu ak cheveux naturel.
Non, bul wax loolu, ma patate chaude. Instant bi nekkuma Dakar, maa ngi Mali. Bamako laay tabaskee.
Eh, loolu sa affaire la laa wax, deewal Mali boo mënee.
Allo. I kii ku muy coupé yow?
Kii këram laa jëm, leer na ma moo ngi këram tëdd naan Mali Mali laa nekk. Xool ko ak ñaawaayam bi, xamul naa ne kii nekkul Mali. Eh, Suluxu, Suluxu.
Hey, ana sama xar Tabaski bi? I patate chaude. Kon man si mbedd bi laa foree ba ndekete.
Yow li may maa ngi Mali.
Waxuma la maa ngi Mali de, dama ni la si dem Mali laay lekk. Bul ma sosal de, li ma la wax leer na, si dem Mali laay sàq mi laa la wax.
Fan su Suluxu nga? Lago Comédie mu ngi lay yëgal ne saison 1 Suluxu bi dafay waaj a jeex. Moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Suluxu la tudd. Dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Suluxu bi, defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages. Ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais pour ñi nga xam ne dañoo bëgg Suluxu ba pare doon jàngaale anglais ci suñu sous-titrage yi ñu doon def ci vidéo yi. Vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi. C'est sur commande nag, ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé. Looy xaar? Wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre, jëndaaleel sa doom balaa moo jeex. En attendant saison 2 Suluxu bi di agsi, parce que saison 2 Suluxu bi moom ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj.
Waaw, seetaan nga ba pare. Déet, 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 bul dem. Foo jëm? Capal fii, capal fii, bësal bouton bu xonk bi nga abonné. Bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime, I love you.